Njaareem gii nag.
Ba njëkkee Njaareem gii nag.
Ma bind askay jox ko man.
Ne moom Alaaji Fallu Mbàkke mi bind aw kay jox Sëñ Tuubaa.
Ne ko.
Ne ko.
Li ñu tudd suñu diggante ñu ko wax ak ñureel.
Ne ko li nga xamee dañ ko tudd suñu diggante ñu ne ak njureel la.
Jaay naa la ko jëndee ko li nga xam ne moom nga amee.
Ne jaay naa la ko jëndee ko ak taalibe rek.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo.
Serigne Fallou Mbacké, borom Kazu Rajab, borom Ndindi ak Bogo, Galas Bayu Mbène. Serigne Fallou Mbacké mi ñépp bëgg, Galas mi ni woon may Sénégal, borom yërmande ji ak bëri njëriñ te saf xorom, neex a bëgg te baax, rafet jikko, borom may yu bari yi ak xar baax yi. Nu andil leen tey documentaire exclusif, maanaam xar baax yi Serigne Fallou.
Karaamay Cheikh Mahamadul Fadil. Karaama nag buñ ko wax ñu nitu Yàlla, day tegtale cërub Yàlla, day tegtale kii cër bi mu am ci Yàlla.
Yaa juboog li lay am nga ngeen li Yàlla hubbullah.
Dunduk Cheikh Mouhamadou Fadil, waaye gën a jëm ci ay xar baaxam.
Iman Alaaji Fallu.
Cheikh Mahamadul Fadil nag radiyallahu anhu, ay xar baaxam bari na lool ba jéggi dayoo, waaye dañ ciy tënk rek yenn yu gàtt.
Sëriñ Moodu Busa Jeng, Sëriñ Moodu Busa Jeng.
Man nag bu may seede ci xar baax yi Cheikh Mahamadul Fadal, du ma ko seede ci yi nga xam ne mën naa am dafa tond ci mbedd mi wala yu demee noonu. Day doon loo xam ne tamit da nga koy teg ci xam-xam.
Makka ak Madina xarnu bi naat na ay million.
Kiimtaan yi nga xam ne mooy ay karaamaat yi nga xam ne Cheikh Mahamadou Fadal daana ko feeñal radiyallahu taala anhu.
Loo xam ne dafa jëm ci Cheikh Mahamadul Fadal, rawatina digganteem ak yi nga xam ne dañ koy tuddee ay kiimaan wala ay karaama.
Sànni jamra foon doj wa dem Arafa.
Nit koo xamante ni ku am cër la ci boromam bi, muy Cheikh Mouhamadul Fadal moom Xaadimu Rasul. Ñuy waxtaan nag ci lenn ci ay karaamaatam.
Naan cebil sam-sam yaaya waa Makkata yaa bari.
Karaama yi nga xam ne sunu borom da ko feeñal ci Sëñ Fallu ak yi ñu wooye ay kusuufaat.
Maama sa bari jël na ndam la Bambani Fallu laay.
Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne ngëneelul Yàlla la, ndax Yàlla mooy jël ngëneel di ko jagleel koo soob, moo ko soob nag mu jagleel ay ngëneel Cheikh Mamadou Fadal Mbacké radiyallahu anhu.
Yaa jara jaamu yaay boroomi la masin ba joona.
Xar baax li wolof di wooye xar baax lu yàgg la ci àdduna, lu yàgg am la. Xar baax mooy mbir moo xam ne doxewut nañ ko baaxoo xame.
Bu dee bëccëg mu jublu Seyxi Fallilu.
Moom sëñ Afe bustaan moom fa la daan bàyyee, dafa daan fa la dëkkoon di fa bàyyee itam. Bi mu ñëwee fii nag amut fu mu bàyyee, mu sàkku ci sëñ Issa Gueye mu may ko fu mu mën a bàyyee, mu may ko fële ñuy wax Nasru.
Suga Seyxu Laay Alaaji Fallu.
As Cheikh Mouhamadul Fadil bun Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci lenn ci ay karaamaam, te xam nga jëmm Sëñ Fall rek karaama la.
Laay xam nga ngeen li Bamba alhamdulillah.
Ma jaay sama njureel jëndeeg taalibe ngir ma mën a am luy xotti baax, xotti baax yooyee def na ci yu baree bari.
Sëriñ Modou Bousso Dieng, Sëriñ Modou Bousso.
Mu doon nit ku kiimtaane koo xam ne ay kiimaanam yu ci baree bari sax bu ko nit ñi nettali, am na ñoo xam ne dañ koy jàpp rek loo xam ne ay waxi kese la ndax jege gu muy jege.
Alaaji Fallu Laay mooy.
Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, nihmatullahi rahmatullahi nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Laay, nihmatullahi lahi rahmatullahi.
Lu mësul am ay nit yu am solo di ko nettali, xam ko te jël ko ci ay sources yu wér te wóor. Lépp luñ ci wax rekk lu wér la.
Lan lañ jublu ci karaama? Bu ñu nee karaama wala kiimaan wala xarbaax, Luñ ci jublu ak ndax li ñuy tuddee karaamatul awliya, muy kiimaani gaa yu baax yi, am na, ndax am na cëslaay ci alquran ak sunna. Ko defee ñu sogee nag, loolu doon nag laytaay joo xam ne dañ koy laytaaye li nga xam ne mooy dëggi-dëggi waxtaan wi, mooy Cheikh Mahamadul Fadal ak li ñuy tuddee karaama, ay xarbaax.
Karaama moom muy xarbaax ci diine la bokk, ndax diine jii di lislaam diine kumpa la, diine la joo xam ne base bu njëkk bi mooy fondement bi nga xam ne ci la diine ji taxaw, mooy gëm, gëm loo xamante ne bii ne doo laal, doo ko laal daj ko, doo ko xeeñtu mu xeeñ la, doo ko dégg ci sa nopp itam, waaye kumpa lay doon ci yow, waaye da nga koy gëm, doyloo ko ngir doyloo kam jóge, waaye doyloo itam ñum jaar ba egsi ci yow.
Xar baax, li wolof di wooye xar baax, lu yàgg la ci àdduna, lu yàgg am la. Xar baax mooy mbir moo xam ne doxewut nañ ko baaxoo xamee, loolu mooy xar baax.
Xar baax mooy lépp loo xam ne rek daa wuteeg la daa am, nga xam ne bu ñu ko dee xool dañuy gis ne lii bokkut na Yàlla daan doxale ci dund gi, ak soppi ko am na ca soppi ko goo xam ne xam nañ ne kàttanu doomu aadama ak i pexeem mënu koo amal. Loolu nga xam ne dañu daal xam ne kon lii moom jëfi Yàlla, ci kàttanu sunu Borom la lii amee ak coobareem. Bu ko defee ne loolu mooy xar baax.
Moo tax Sëñ Tuubaa ne: fa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salaaxi wal karaama. Mu ne dëgg dëggi karaama daal la ca jiitu, nga xam ne fa la tàmbalee, daanaka mën nga ne moo ca jiitu mooy listiqaama, teg sa tànk bi ci lu Yàlla bëgg te doo ko ca tegee.
Ndax yéefar yi sax ba ñu doon diingat alquran ne lu tax wàccewuñ ko benn yoon noppalu, sunu borom dane: kadalika li nuthabbita bihi fuaadak. Nee na dañ ko doxale noonu, Yàlla dana ko ñoo ko doxale noonu, bëgge ko noonu ngir man laa gën a dooleel, gën a saxal sa ngëm ba mu gën a ëpp am doole ci sa xol. Loola kon dana tax ñuy war a mën a nettali karaamay nit ñu baax ñi ngir ak ngëm man caa gën a dolleekoo, man caa gën a dëgëre, man caa gën a yokkoo.
Ci misaal, nga fekk am xar, xar ku ne xam ne ne meem la baaxoo, nga wax loo ko waxi nit mu wax. Wala ñu fekk liir bu doogu juddu boo xam ne ci nàmp la toll ak jooy, ñu seedeloo ko mu seede. Lu mel noonu dafa yàgg di am.
Loolu Yàlla dana ko defal ay ñoñam, dana ko defal yonente yi ñi mu yónni, ngir mu nekk aw lay ak seede suy wane ne kooku dikk ci yéen ne man maa ko yónni. Man li wax ju Yàlla wax ne jaam boobu dikk ne maa ko yónni wax na dëgg, lépp lu mu leen wax maa ko wax, lu mu def maa ko ko digal. Léegi nag lii ma ko defal nii, ka kimtaan gi ma feeñal ci moom mooy ka ngeen xam ne loolu mënu koo def moom, mënu koo defal boppam, du kàttanu boppam, mooy firndeel ne man mii man loolu maa ko ko defal, kon dama ko ko seedee. Bu boobaa nag bu fekkee ne ci yonent la feeñe, moom la ñuy tuddee mujiza.
Mbir lay doon moo xam ne dafay xotti baax, li wolof di wax xotti baax. Xam nga wolof di wax xar baax ak xotti baax, waaye mbir moo xam ne dafa xotti baax. Baax bu ñu ko waxee foofu, li ñu jublu mooy lu ñu miinoon.
Alquranul karim ci jëmmam sax nettali na ay karaama. Xissa boobu mu nettali sayyidatuna Mariama alayha salaam, loolu kon borom xam-xam wax nañ karaama la, leer na nañ, ndax sayyidatuna Mariama, alquran li mu wax mooy wa ummuhu siddiqa, moom du woon ab yonent, waaye ci siddiqi yoon yi la bokk, ci martabat siddiqi la tolloon. Kon du yonent, kon lu feeñ ci moom ci xar baax ci loxoom duñ ko tudde kawteef, li ñu tudde mu'jiza, waaye karaama lañ koy tudde.
Te gis nañ ci alquran itam borom bi tabaraka wa taala bi ko yonent Yàlla Ibrahima waxee na ko: rabbi arini kayfa tuxyil mawta, yow borom bi dama bëgg nga won ma nooy dundale ko faatu. Loola nag borom bi ne ko: awalam tu'min? Qaala bala walakin li yatma inna qalbi. Ne ko xanaa dangaa gëmut yow Ibrahim? Mu ne ko aha kay, Waaye dama bëgg lu gën a dalal sama xol ba li ma jàpp ci ngëm gën a sax fi man. Kon ay karaamaat am na njariñ lool ci ki jàppoon ba noppi, day tax, ndax day tax mu gën a jàpp. Am na njariñ lool itam ci ki jàppagutoon, ndax day xam ne leelu lu ñu war a jàpp la. Waaye am na njariñ itam ci ki xamoon te fàtte, ñu fàttaliku.
Waaye Yàlla itam dana ko defal ay nitam, ay xejjam, ñu tudde ay waliyu, awliyaullahi taala. Yàlla dana leen defal ay xar baax. Ñoom nag bu leen ko defalee, duñ ko tuddee mu'jiza, waaye karamaat lañ koy tuddee. Nga xam ne day tegtale ne daal jëmm ji Yàlla defal lii, ku ne ci dëgg la. Waaw, lim nekk lépp lu dëggu la, lu wér la, loo xam ne lu Yàlla nangu la. Nangoo ko Yàlla nangu moo tax Yàlla far ko ba di ko defal loo xam ne du ko defal ñeneen ñi. Kon daal firnde lay doon yuy dëggal ne kii nitug Yàlla la, kii waliyu Yàlla la, bu dee nit waliyu, waaye day dëggal ne kii yonent Yàlla bu fekkee ne kooku yonent la. Ñu wax ne nag lépp loo xam ne kawteef la gu yonent def wala gu Yàlla defal ab yonent, mën naa dikk moom it nekk karaama bu Yàlla defal waliyu, ndaxte waliyu mooy doon yonent. Loolu sëriñ bi wax ne: fama yafi mu'jizatan nabiyyi yajuuzu fi karamatil waliyyi li annahu waarisuhu, fal anbiya xujaju rabbina ala xalqihi wal awliya adillatu tasxiixi li diinihi wa sidqihi saxiixi. Nee na lépp loo xam ne ab yonent def na ko mu nekk, lépp lu dikk nekk kawteefu yonent mën naa ñëw nekk karaama waliyu, ndaxte waliyu moo donn yonent, yonent yi moo ko donn, waliyu mooy donn yonent, mooy donn yonent. Bu defee wali yonent yi moom ay lay lañ Yàlla suñ borom di wàcce ngir layoo ko bindeef yi. Bu ëllëgee kenn du mën a wax ne xaw ma woon Yàlla wala xaw ma woon aw yoonam. Boo ko waxee Yàlla ne yónni woon naa ay ndaw yoo xam jottali woon nañ samay bataaxal. Bu dee wàll yu nag moom, bu diine ji demee ba nit ñi xaw koo fàtte, ay jafe-jafe am ci, ñu wàcc yoon daal, bidaa yi bari, jamono yàqu, waaye Yàlla day feeñal ay wàll yoo xam ne ñoom ñooy ñëw yeesalaat diine ji, wéralaat ko. Su ko defee bu leen Yàlla defal ay karamaat, day wane ne kon ñii kat yoon wii ñuy yeesal nii, nii ñu ko defee noonu la, nii ñu ko yeesalee noonu la, te lii ñuy def lépp it lu dëggu la, moo tax Yàlla far leen ba di leen defal lii. Kon karaama lu am solo la, ni mu'jiza amee solo noonu amee solo.
Léeg-léeg nga dégg sax ci nit Yàlla yi ñuy nettali koo xam ne daanaka daana toog weer ba weer wa delsi te daanaka du dunde lu dul wenn sëb. Xam nga loolu kon aw sëb. Loolu kon maanaam ci xar baax la bokk ci wàllu lekk. Bu dee ci nelaw ya, koo xam ne daanaka dégg nga du nelaw guddi. Ni ñu koy misaale ci ku baax ki Cheikhul Khadim, nga xam ne mas nañu ko laaj ne ko ndax da nga nelaw, mu ne ah, du ma ko xaar fenn. Xanaa moom day ne ci lim nekk rek ba ni Yàlla bindee jëmmi doomu aadama ji mu doon ci zahir, mu daal di dallu tuuti, daal di jógaat. Nga xam dem na ba daanaka sax, Sëñ Blaat wax na ko ci ak nekkam, maanaam nelawi guddi moom daanaka xew fi woon. Loolu kon daa demoon ba xotti baax daanaka ci ñàkk a nelaw. Noonu nga koy toppee rek ba ca dégg nga ci des yëpp rek. Kon bu ñu waxee ne xar baax mooy, wala karaama mooy mbir moo xam ne day xotti baax, mooy day xar aada ja, maanaam lañ miinoon dafa ñëw weesu ko moom ba xotti ca ba maanaam ba xar ko, nga xam ne dafa indi safaan ba mujj nag, maanaam kooka nag wala ku baax kooka ñu miin ko ci loola, ñu xam ko ci loola, nga xam ne lay aaday niti kese yi moom, loola moom nekkatul aadaam, waaye loola moom daa mujj nekk ci moom xar baax.
Mu'jiza faaw dañ ci soxla mu ñu sàkk ko ci yow. Waaw, masalan dañuy bañ nit ki dem jógee fee jàng ay mbiram ba man ko ñëw di ko def rek mu yéem nit ñi. Loolu kenn du ko jàpp mu'jiza. Mu'jiza li nit ñi sàkku ci yow, lu mel noonu ngay def. Waaw, la ko ñaareel tam mooy kenn du ko mën tam ku dul yow. Waaw, kenn du ko mën ku dul yow. La ko ñetteel mooy la ngay def mu doon lu yéeme, bu mu la weddi waaye na la dëggal, na la dëggal. Ci misaal, nit ku taxaw ne man ab yonent laa, ñu ne ko wax loolu garab, wax loolu garab gi, garab gi wax ne ko yow doo yonent. Xam nga garab gi wax na, waaye da ko weddi. Lu mel noonu bu amee dañ naan kat li nga wax du dëgg.
Waaye neen kii li mu wax du dëgg. Moo tax bu yooyu yëpp dajaloo nag, ci lañ ko doog a tuddee mu'jiza. Sart bu mujj ba mooy jamono bi muy dund moom da nga koy man, keneen du ko man. Waaw, li fekk mi ngi dund rek, lii muy def nii keneen du ko mën ko dul moom. Léegi nag xeeti xar baax yooyu bu feeñee ci kooku, ci yonent, mu la yooyu mu'jiza.
Cheikh Mouhamadou Fadal nag ku ne xam na loolu fam ca nekkoon, loolu ñëpp xam nañu. Kon karaamam la ca jiitu mooy listiqaama. La ca topp nag mooy nga xam ne ñëpp moom xam nañ ko di ko waxtaane, mooy nangul gu ko Yàlla nangul ba lépp lum ñaan Yàlla def ko. Lu mu wax sax demoon na bàgg ci buy kaf sax loolu sunu boroom dogal ko. Loolu nag xar baax la, xar baax.
Dafa am toggoo gum toggoo ay jaamu Yàlla yu mett ci digganteem ak boromam. Waaye tamit boo dee xool buy ñaan boromam ngir loola dem, ni mu koy sellale, maanaam ni mu koy joxe àqam. Xam nga sunu borom it moom lu mën a xew mooy sunu borom. Waaye soo xoolee bi muy ñaan xasida gi nga xam ne ci la def tawassul ngir bi muy ñaan ngir bekkoor bi dañ, da ngay gis li xayrika la nasku ilahal wara amra wa ma in lana ila ilayka tajadara. Xasida googu de ni mu delloo njukkal sunu borom ak ni mu koy kennale ak ni mu koy delloo ay sañ-sañam, bokk na xasida gu ma yéem a yéem la ci ni mu koy kennale. Loolu nag tax na kon sunu borom tamit boo ko kañee, kennal ko ba noppi it yëg ko, bàyyi ko xel, dana tax saa soo ko wooyee mu wuyu.
Xerawlu leen tuuti ma dellu marsiyaal sang bu Yàlla darajaal fa Bamba.
Yenn saay ngay gis ay xarbaam yu ñëw ay yoon ci ay sources yu wuute, lépp di wane wérug nettali boobu.
Ku ñuy wax Sëriñ Tuuba Mbàkke, sama baay la di sama nijaay, nee na dafa bi mu nekkee ndaw dafa am wéradi gu ko daloon gu si woon ci jooj jamono te metti woon nag, daan sonal nit ñi lool. Dal mu dal ko nag moom waajuram Sëriñ Ibrahima Fari Mbàkke boole kook magam Sëriñ Mbàkke Aminta, ne ko na ko yóbbu ci Sëriñ Fallu mu ñaanal ko. Mu indi, mu ànd moom ñëw nuyoo, daal ko ne sama baay moo ma yónni, kii doomam la, sëriñ bi la ko tuddee, dafa am feebar wéradi di sàngam moo ko dal, mu ne woon naa ànd moom ñëw ci yow nga ñaanal ko. Waaw, ba mu ko waxee loolu Sëriñ Fallu ne ko waaw. Mu daal ñu daal toog ab diir bu xaw a yàgg, Sëriñ Fallu waxu ko dara, gisut mu ñaanal ko, joxu ko saafara, joxu ko téere. Mu defe ne xëy na dafa déggut du ko wax. Mu ñëwaat ba jegewaat ko ne ko waaw, kii sama baay moo ne woon naa mu ne ko ñaanal naa ko, na dem dana wér incha allah, da ki may waxal ma jege rek. Waaw, ki may waxal ma jege rek. Nga xam ne kon fa saasa la ko daal di ñaanal ñaan goo xam ne ki ñi fi dox sax yëguñu ba mu koy ñaan. Waaw, te ci wér gu doy waar gu ñàng goo xam ne dafay tiital nit ñi, waaye ba mu delloo nee noonu la doxee ba noonu la wéree.
Daana itam daana faj itam, daana ci faj na ci ku ne. Ndax am na ku mas a ñëw, kooku mas na, kooku sax moo ko nettali boppam ci jota ci kër Sëñ Xalil Sëñ Fallu. Ne man de Sëñ Fallu dama fa ñëwoon boobu sama yaay ma fi indi, dama mënutoon wax booba, waaye dama mën a waxal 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 waa ji waxal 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 waa ji waxal. Dégg nga, nee na ca laa jaar, waaye kooku sax dajaa mujj jëlee sa am kaddu far fi ne buy wax sax da ngay gis kaddu gi dafa xumb, da nga koy dégg, loolu daana ko def.
Sunu mbokk, sunu wëllëre Sëriñ Xalil Mbàkke moom Sëriñ Alxaaji Sëriñ Mor Doj, nga xam ne Sëriñ Mor Doj kon xam na digg ma Cheikh Mamadou Fadil. Li tax ma di ko nettali mooy Sëriñ Xalil xam naa ne ku doy la, te it xam naa loolee mu wax ci fu doy la koy jële, te nam ko waxee sax xam naa dégg naa ca ne dama ko fàtte laaj, waaye ku ko laajoon ku ko jege lay doon. Waaw, ndax junj ba jege na lool. Mu wax ne kenn ci kilifa yi nekkoon ak sëñ bi jege ko lool.
Sëriñ boo xam ne dafa am kenn ci njabootam, muy sëñ bu jege Sëñ Fallu, bokkoon ci ay loxoy ndeyjooram, jege ko lool daal. Kenn ci njabootam koo xam dafa gën a jamono, Yàlla dogal maanaam bi mu gënee jamono mënut a wax.
Sëñ bi ne ko diw mi moom lu tax demu ko ci daara ja, dem ci daara jot na ci moom. Nee na mu ne ko moom kan Mbàkke daa mel ne daa feeñaale, taxul mu mën a wax. Nee na sëñ bi daal di koy xëcc mu ñëw, mu xelli kaasu kafe bu ma jumut la wax.
Cheikh Mahamadou Fadel daal di xelli kaasu kafe ca kafe gam doon naan, daal koy jox ne ko naanal, daal di wax waajuram ne ko bu subaa nga yóbbu ko mu jànge.
Nga xam ne bi mu ne ko naanal, nekkul sax di ko tas ak di ko laaj ba xam mën ngaa wax ak mënoo wax, daa wax waajuram rek ne ko bu subaa nga yóbbu ko mu jàngi.
Ci ëllëg ñu yóbbu ko dalale ko jàng. Wax na ne kooko ba fii ñu koy waxee, alhamdulilah rabbil alamin, yàlla na Yàlla yokk, ci borom xam-xam yoon la bokk, doon ko xam ne jàngal na ay borom xam-xam yu bari.
Am na mbokk mu ma dëkkal fii, dañuy ba bokk di jullee ci maanaam jàkka ji, doon ma nettali lu mel noonu bu yàggut. Moom bi mu gënee jamono dafa tawat tawat, dafa indaal tawat ju méttee métti joo xam ne daal dégg nga defoon nañu daal maanaam du wér, ba ñëpp jaaxle ci. Comme nijaayam sant Siise mi ngi fi léegi, mag la lool, dafa nekkoon xaritu Sëñ Fàllu, daan fa dem lu bari. Ba am benn bis mu ñëw di seet si jéggi jigéenam bi nga xam ne mooy wayjuru kii tout tànk bi, te léegi macha Allah mag la. Mu ñëw fekk ko ci situation bu doy waar, tout tànk bi daanaka bi ngi doon waaj daal pour dem rek. Nee na mu daal ne leen: "Kii de, ginnaaw Yàlla Sëñ Fàllu rek ci man dara, xaaral ma dem fa." Nee daal di samp xelam ñëw. Bi mu ñëwee nuyoog Sëñ Fàllu ba àggal, daal di koy jàmbat. Sëñ Fàllu daal ne ko: "Waa baax na, dafa naa dama xamul dafa ñaanati ci butéel wala am na daal ñaan gu mu ko jox." Nee na man sama xel day xam naa ne moom rafet naa jot Sëñ Fàllu loolu, waaye teewul maa ngi naan ah, su ma demee te fekk fa bakkan de moom dana baax na, waaye su ma su fekkut bakkan it de xanaa ñu kii ko rek, maanaam diw ko kii bi saafara si. Nee na waaye bañ ba agsee daal, bañ fexe ba mu jàll ci biiram gémmiñam, nee na daal maanaam fa la jaare rek di wér, di wér, di wér ba lam doon lam meloon deñ complètement. Ba fi may wax yow nii mi ngi fi.
Am na kuñ daan wax Sëriñ Ablaye Fall. Sëriñ Ablaye Fall Daaru Salaam la dëkk. Dafa am at moo xam ne dafa am sa maral maral bu metti Gaawaan. Alhaaji Sëriñ Tàkku yónnee ci ak Cheikh Mahamadul Fadil délégation, ko jiitoon délégation mooy Sëriñ Ablaye Fall. Ñu ñëw, ba ñëwee Sëriñ Ablaye Fall moo jël kàddu ne Cheikh Mahamadul Fadil.
Alaaji Abdu sama wayjur moo ko nettali Sëriñ Habibu moom Cheikh Mahamadul Fadil. Mu ne ko Sëriñ Fàllu benn bis daf ma woo Sëñ Mat Jëw Ture, woo Sëriñ Njaay Géré ak Sëñ Busa Safoor, ñoom ñeent.
Bokk na ca ba ca jëkk mooy moom Cheikh Mouhamadul Fadal xam ñaata at moo ko dese ci kaw suuf. Bi nga xamee ne mi ngi sanc këram gi nga xam ne moo féete jumaa ji wetuk Saalum, ña nga xam ne ñoo ko doon liggéeyal kër ga di defar sàkket ya ak néeg ya, nettali nañu ne, wala kenn ci ñoom nettali na, te kooku itam di ku nu xam, mu ne Cheikh Mouhamadul Fadal daf leen a laaj ne leen: "Ndax yéen ñii ku nekk ci yéen xam na ñaata at la am?" Am ñu ne ko ah ña am waaw, dana leen ndax ku nekk ci yéen xam na ñaata at la am ak ñaata at moo ko fi dese.
Alaaji Sëñ Tàkku mu yónni, ah, foofa de dafa maral lool, mu soxla, ñu soxla taw, mu ne ñëw wax la ko. Am na ñu wax sax ba ne ko ndax da ngeen a bëgg ànd ak taw bi wala da ngeen a bëgg bu ngeen àggee mu taw. Sëñ Ablaye Fall dana ko li ñu bëgg mooy bu ñuy àgg rek muy taw. Nee nañ ba muy dugg ci Gaawaan la taw bi suuf. Kon loolu karaama mënu ko gën a rëy.
Bi leen wooyee ñu ñëw, mu sëggal seen bopp yi, kenn ku nekk mu wax la at mi nga xamee ne ci nga fi war a bàyyikoo, ak it ki nga xamee ne moom ko njëkk a bàyyikoo, moo ko njëkk fekk si moom Cheikh Mamadou Fadil, ak ka cay topp ba ñoom ñeent mat. Nee na Cheikh Mamadou Fadil wax leen ne leen: "Su ma fi jógee, suñ Mat Jëw Ture, yow yaa ma njëkk fekk si su amee nangami at. Bu amaatee nangami at, Sëñ Njaay Gédé, yow yaa ciy topp. Su amaatee nangami at, yow la Abdou Mbacké yaa ciy topp. Su amaatee nangami at, yow Sëñ Buso chauffeur yaa ciy topp, xam ne ngay mujj ñëw." Noonu nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Fadil waxee woon, noonu lañ toftalowee ci ak génn àdduna. El Hadj Abdou yokk ci ne ko kenn ku nekk ci ñun ñeent am na lu la joxoon, ne la mooy màndarga bi nga xamee ne boo may fekk si ca barzaq na nga ko indaale, ndax moom laa lay xàmmee. El Hadj Abdou moom Sëriñ Fàllu tubéy la ko joxoon, caaye la woon yoo xam ne ni amutoon ni poos, moom la ko joxoon, ne ko booy ñëw na nga ànd ak moom. Loolu ba mu fi jógee moom lañ ko dencaale. Sëñ Mat Jëw Ture ay feggu la ko Cheikh Mamadou Fadil joxoon. Sëriñ Moussa Safoor ab der.
La ko Cheikh Mouhamadul Fadil joxoon. Kon dañuy gis ne Cheikh Mouhamadul Fadil xotti baax yooyu def na ci yu bëree bëri, bii nag benn la ci yooyu.
Ñu ne ko ñaata at lañu am day, ku ko ci laaj say waajur xëy na man nga koo xam, waaye ñaata at lañu dese day wax dëgg xamuñu ko. Mooy leen man day am naa 40 at te danaa fi amaat 40 ak dara. Kon loolu kiraama gu rëy la, ndax xam li nga xam ne moom lay dund ci kanamam te ak seegu jot noonu mu ko waxee noonu la ko defee. Am na fi 82 at wala ak ñett sax.
Déglu leen tey ma bàkkati mbër, Yàlla mi fale fal na ko buur. Déglu leen tey ma bàkkati mbër, Yàlla mi fale fal na ko buur. Seyxi Fadilu moo aye tey, Yàlla may na ko laasin danoor. Seyxi Fadilu moo aye tey, Yàlla may na ko laasin danoor.
Cheikh Mamadou Fadil dafa am kenn ci njabootam ku mu tuddee nitug Yàlla ku mag ku dëkkoon Égypte. Damay bañ a wax tur yi ndax kilifa gi daal bëgguma wax ay kéem ci, waaw, waaye xam naa turu kilifa gi ak kañ ko ak turandoo wa. Turandoo daal nitu Yàlla ku mag la ku dëkkoon Égypte. Ma Sëñ Fallu tudde ko kenn ci njabootam. Kooku nag ci njëlbeenam ci ba muy ndaw lool lool lool, dafa gëmmu ay bëtam diir bu yàgg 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 boo xam ne xoolul daal, bañ jaaxle ci, bañ ci ñu indi ko ci Sëñ Fallu ne am moom di daa gëmm rek te xool booba léegi mi ngi bëgg a yàgg ba jaaxle nañ ci. Sëñ Fallu daal di tari ñaari bayit yoo xam ne turandoo ki ñuy ñaanal moo ko wax. Ñaari bayit ya mooy: fi xaalatil bu'di ruuxi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wa hiya naibati, fa hadihi dawlatu al ashbaahi qad xadarat, famdud yaminaka kay taxza biha shafati. Ñaari bayit yi turandoo kilifa gi moo ko wax ci barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku Égypte la dëkk, waaye dafa demoon aji Màkka, dem siyaare ji barabu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu àggee ci barab ba nag mu wax ñaari bayit yi. Bayit yi mooy dafa wax yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ba ma la soree ci distance, sama ruux laa daa yebal muy ñëw di ma la ziyaareer, bu dikkee di foon sa barab bi, di foon suufus barab bi. Tey nag maa ñëw sama bopp, sama jëm moo ñëw, ma bëggoon nga tàllal ma sa loxo ma barkeelu ci. Loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ci barab ba, daal di tàlli, mu daal cay barkeelu, daal koy fóon. Waaw, kon loolu karaama gu mag la goo xam ne kii nitu Yàlla kooku def na ko. Karaama gu Sëñ Fallu gi nag mooy moom bi mu jàngee ñaari bayit yi rek tëfli ko ci bëti ki muy ñaanal, daal di xool ca saasa. Waaw, nga xam kon karaama la ci biir karaama.
Wala nit yor tawatam ñëw, tawat joo xam ne dañ daanaka docteur yi sax dañ naan waaw kii moom jaaxal nañu, ay góom ay nangam, waaye su waxee tawat ji rek, tawat bàyyil jàmbur, loolu moom ay yoon yoon wax na ko ba tey, nangam bàyyil jàmbur. Waaw, nga xam ne loolu kon lii Seydina Omar defoon ca Niil ba, te bàyyam baax ba Cheikhul Khadim sëriñ ma defoon ko ca gànnaar ci tawate Abdoulaye Salim jooju, nga xam ne demoon na ba jaaxal, dégg nga, ma docteur yi jamono mag yëpp. Ba mu ko jàmbatee sëñ bi, sëñ bi dafa bind rek ay baat yu gàtt: min abdillahi xadimi rasulihi ila maradi Abdillahi Salim an izhab anhu, wala yu mel noonu rek, mu daal ko jox ne ko takk ko. Loolu fekk ab góom la woon boo xam ne fu ne dugg na fa, lu nekk daj na ko. Waaw, naari gànnaar yi nag ne li sëñ bi daal nañ xool ismillah al-azam bi nga xam ne moom la jëfandikoo ci tawati Abdoulaye Salim ji lu mu doon. Bi ñu dindee téere ba gis ci loolu, waaw, ñu xam ne kon lii moom du lenn lu may rek mbirum suñu borom moo xam ne bu jaarale sëñ bi. Sëñ Fallou lu mel noonu def na ko ay yoon.
Mas daana joxe itam aw kayit ak bic, daana ko joxe léeg-léeg, surtout mu nga daan jox lu mel ne homme d'état la ko daa jox. Waaw, bu ma saan jox kayit da lay wax ne la waxal loo bëgg rek nga bind ko ci. Waaw, loo ci bind rek dana jàll. Waaw, am na mos naa jox sax Senghor benn bic ne ko day ci signé, loo bëgg mu jàll ne boo ko signé dana jàll. Dégg nga ko. Ambassadeur yi, am ambassadeur bu ma sax benn ambassadeur France boo xam ne da ko jox ko kayit ne ko waxal loo bëgg rek nga bind ko ci kayit bi. Nga xam ne kayit woowa loolu daana ko def lu bare bare, kayit yoo xam lu mu masaan a bëgg rek boo ko ci bindee li nga bëgg doon ko am.
Déggal naa ko sama bopp ci Sëriñ Daam Daraame Di ko jege woon Cheikh Mamadou Fadel, nekkoon secrétaire am. Dégg naa ko ca kàddu boppam mu koy nettali kéemaan gu yéeme itam ci noonu mu meloon ci ijaaba. Nee na benn tubaab la woon boo xam ne Bernard Cornut-Gentille la tudd. Sëñ Dame Dramé xisaam bi ma ko déggee ci moom it xam naa ne wér na, doy na ma, waaye teewul defal naa ay gëstu ci biographie Bernard Cornut-Gentille mooy kan, waaye lam ca nettali daquwut ak dara ak liñ bind ci biographie, te ñu koy bind xamuñ sax lee ma ñoom. Nee na moom 1909 la judd, 1909, nekk na fi 1992 ci la faatu. Moom gouverneur, commissaire gouverneur général bu l'AOF la woon, Afrique occidentale française, 1952 1956, muy ñeenti at. 1956 nag bi muy waaj a jóge Ndakaaru ngir bàyyi fonction boobu, liggéey boobu, fii la sëñ Dame Dramé tàmbalee nettali bi. Dafa am xalaatu ñëw tàggu si sëñ Fallou, ngir booba moo doon gouverneur ba mu ngi dem, war na koo tàggu si, nga ndax njekkee rek lañ seqoon ak kóllëre. Nee na sëñ Fallou lu jiitu lu muy ñëw yónni na ko Ndakaaru, jënduloo ko benn bic en or boo xam ne 30 000 la ko jënd. Nee na sëñ Dame Dramé nee na mu jënd ko andi. Bi tubaab bi ñëwee, Bernard moomu nee na daa fanaan, mi ngi wax ne nekk sëñ Moustapha Fall la ko sëñ Fallou dalal, fala fanaan, xëy mu defar ko reer, defar ko ndekki ba añ. Nekk ku ñu wax sëñ Moustapha Gaye la ko booleel. Xam mag ñi bu ñuy nettali duñ bàyyi dara, détail yëpp dañ koy indi. Sëñ Moustapha Gaye la ko booleel, mu di ko toppatoo. Nee na bi mu añee ba noppi nag, taabal ji napp yi ñu ko lalal loolu ba añ ba noppi, ba xamal sëñ Fallou li ko tax a jóg, maanaam day tàggoo seeg lépp ba war a tàggoo war a dellu. Sëñ Fallou jox ko big boobu, wax ko sëñ Dame Dramé ne ko lu mu bëgg a nekkee ëllëg rek na ko bind ci big bi, lu mu bëgg a nekkee ëllëg, lu mu bëgg a doone maanaam. Nee na mu ko waxee tubaab bi dafa ree ne ko man jeexal naa li ma waroon doon lépp. Fekk na moom ay 25 at moom daanaka ci la dugg ci wàllu administration, kon yàgg naa liggéey. Mu ne ko man jeexal naa li ma waroon def lépp, def naa ko. Nee na waaye mu jël torsion yi ñu laloon ci torsion yi àndoon ak añ bi maanaam bu weex, jël ci bind ci ministre, bind ci ambassadeur, bind ci ministre, wane na ñaar yooyu la bëgg a doon. Nee na booba noppee sax dafa ree, damay kaf rek, waaye xam naa lii sax du ma ko doon, damay comme sëñ wax na ko lool rek. Sëñ Dame Dramé nee na te loolu lu wér la, bi ma seetee biographie maga ca 1957 lañ ko def ambassadeur u France ca Argentine. At ma ca topp rek 1957. 1958, décembre 58 la De Gaulle, général de Gaulle jël nguur gi ca France. Janvier 59 lañ ko installé. Juin ba ca topp rek mu jël ko ci gouvernement bi, nommé ko ministre de la France d'outre-mer. Muy ñaar yi mu bindoon, muy ambassadeur ak ministre. Nga xam ne nekk na loolu ba 1992 la faatu moom tubaab boobu, 1992. Kon loolu itam sëñ Fallou def na ko ci muy xar baax gu yéeme.
Lay dëggal loolu, Seex Mamadou Fadal daf cee nuru yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci faj feebar ak faj ay wopp ak ràgg. Gis nga sëñ Fallou, nettali bi bay bëgg a nettali kim xew ci moom bi mu àllarba ji weesu la ma ko nettaliwaat. Xam ne àllarba, alxamis, àjjuma, gaawu, dibéer, 5 fan la amagoon. Daanaa ko dégg nag, waaye nag ngir bañ a wax ci sëñ Fallou lu ma xamut, moo ma jaral ma woo ko ba jot ko, ne ko diw sàngam, fekk xamoon naa ko, xamoon naa diw sàngam moomee nangam jii de dañoo wax ne sa digganteeg sëñ Fallou la xewoon. Mu ne waaw. Ma ne ko nag damaa bëgg nga nettali ma ko, ma déggee ko ci sa saw làmmiñ. Kon nettali bi ca kam xewoon digganteem ak sëñ Fallou moo ma ko nettali àllarba ji weesu, te tey la dibéer, 5 fan la amagul.
Bu njëkk bi xëy na mën nañ koo tuddee kashfu, mooy loo xam dal ñëwagut, suñ boroom xamal ko ko. Boobu nag biñ ciy tudd mooy sëñ Afee Ñang moo ko nettali, wax ne sëñ Fàllu dafa amoon ay mbokki taalibe yoo xam ne dañ koo baaxoon a defal ay tooli àllarba. Léegi nag Yàlla dogal jamono nawet ndox mu xaw a manqué. Bi ñëwee sëñ Fàllu di ko jàmbat, sàkku ci moom mu ñëw fa nemmeeku leen. Sëñ Fàllu xamal leen ne Incha Allahu danaa fa ñëw bis sàngam.
Mbokk mi dane ma moom ba mu nekkee xale dafa am wopp ju ko daloon lu yàgg yàgg yàgg. Ñu koy wax giir, giir giir lañ koy wax. Giir nag xeeti taab la, waaye nee na dafa ëpp taab, dafa ëpp taab, sonal ko lool ba jéggi dayoo. Booba ndaw la, téye ko lu yàgg yàgg yàgg. Nee na am xeet taab la daal goo xamante ni rëy na rëyaay boo xam ne jaaxal na ko, nekk ci ron poqutaanam, sonal ko lool ba munta nelaw, tegale ay guddi daanaka mënu koo nelaw. Ba nga xam ne way juróom wu jigéen egg na ci jaaxle, jaaxle goo xamante ni daal jéggi na dayoo. Bëggoon ko lool tam lu wéral doomam jooju. Ba mu nekkee ci jaaxlem googu ak ñàkk nelaw ak doomam jooju ak musiba mi nga xam ne moo wàcc ci kawam, Yàlla yoo sunu borom dogal ca dogalam ba dëkk bañ nekk mu nee na mooy Ngaabu, Ngaabu gi. Mën naa maa wax itam ne Seex Mamadou Fadal ñëw fa gane si fa ca kër sëñ Ibra Lo Ngaabu. Nga xam ne ci biir nettali bi daanaa dégg nettali bi, waaye kenn mësumaa wax fan la sëñ Fallou wàccoon booba, waaye moom nee na ma kër sëñ Ibra Lo Ngaabu la, fa la sëñ Fallou ñëwoon ak ngan.
Te incha Allahu balaa may ñëw taw bi dana wàcc. Loolu kashfu la, mooy xam loo xam ne ñëwagut. Te ni mu ko waxee woon noonu la demee. Yàlla dogal na ñëw na seet si leen, tey ndox ma nga xam ne waxoon na ko ñëw na ca waxtu wam ko waxee woon. Kon muy loo xam ne kon lu suñu borom feeñal ci moom la, muy kashfu.
Nee na ba mu fa ñëwee, way juróom bu jigéen dégg ne Sëriñ Fàllu ñëw na ci dëkk bi, te yàgg na koo dégg, xam na ne borom mi may la. Nee na ca la gaaw boot ma, leewu ma la wax sax, leewu ma, leewu ma jawale sëñ Fàllu. Nee na ba mu dikkee mu joxe ma, joxalante ma ba yegg ci sëñ Fàllu, waaye ma fexe fexe ba dégtal sëñ Fàllu li dal sama doom jooju ak metti bu metti yu ko dal, di sàkku ci moom nag mu ñaanal ko. Nee na sëñ Fàllu yëkkati loxo ba, ki giir gi daloon laay wax de, moo wax lii, yëkkati loxo ba ñaanal ko ca. Nee na ba mu ko ci ñaanalee ba noppi nag, nee na mu delluwaat ci loxo way juróom bu jigéen boobu, ñu daal di ñibbi. Nee na bëccëg boobee mu ko ñaanalee, guddi gi ci topp dafa nelaw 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 yu xóot sax, ba nim yewwoo yëgatul benn mettit, yëgatul benn mettit. Waaye la ko ca gën a jaaxal, ñàkk a yëg mettit bi moom doy nag jaaxle ci koo xam ne li mu sonnoon na lool, jaaxal ñëpp. Waaye nee na dafa munta gisati taab ga fu mu nekkoon, gisatul jeexiti taab ga. Nee na yegg na ci moo way juróom bu jigéen dañ doon werante, way juróom bu jigéen naan ko ci poqutaanu loxoom ndeyjoor bi la nekkoon, nee mu naan ko ci poqutaanu loxoom càmmoñ bi la woon.
Sëñ Fàllu doomi sëñ Tuubaa, waaye xejjub suñ borom la. Xam naa doon doomi sëñ Tuubaa doy na sëkk moom, maanaam karaama, ndax du ko jóg mën koo doon. Suñ borom a koy tànnal sëriñ bi, sëñ bi di tànnal. Kon day mel ne buñ ñee sëñ Fàlloo kiimaan, sëñ Fàlloo karaama, xëy na ki xamut sëñ Fàllu moom mën na ne waaw loolu moom lu ci jublu nangam nangam, waaye ñu xam ne moom karaamaam bi njëkk moom mooy doon gi mu doon doomi sëriñ bi. Ci biir doon gi mu doon doomi sëriñ bi it mu wëlbati ko waat defaat beneen karaama boo xam ne ci moom lañu ko njëkk a gisee.
Daanaka moom ci boppam karaama la woon. La mu waxoon sëriñ bi ci gannaaw bi nga xamee ne ci lay jaay ak njureelam jënde ko ak taalibe, bokkoon na ca lam ci doon sàkku ci sëriñ bi li koy oxsa bi xarqil aada, mooy sëriñ bi defal ko ci xarqul aada.
Te mooy jël ndoom gi jaayaat ko sëñ bi, jënde ko taalibe bi, wala bëti ko waat jëlaat lam ci jëlee lépp joxe ko àddiya. Loolu karaama la fi ne. Waaw, te boo seetloo xasida ga sax sëñ Fàllu bi muy jaay ndoom gi am na lum ca gàll loo xam ne day mel ne bokk na ci li ko may xar baax yii ñuy waxtaane ci moom.
Yaa ayyuha cheikhu nafiisul murtaja yaa fatihan Maa kaana xablu murtaja bi'tu bunuwatiya bil iraada lakum likay axda bi xarqi aada min baadi ma shtaraytumuha minni hadaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha yaa malaazal kurama laa ziltumu baynal baraaya alama. Bayit yu rafete noonu te fees ak tasawuf te neex te am maanaa. Loolu ku amagul 20 at ba nii gars yi fi bayit yooyu moom ñi am 50 at sax mënuñ ko moom. Waxuma la ku amagul 20 at. Waaw, loolu moom lu kiimaane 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 la ci Sëñ Fallu.
Lañ mii noonu xam ci gox bi ak ci réew mi mu weesu ko. Noonu ko naaru gànnaar bu woyee rek.
Yaqaalu man yuqri'uhu an xaddara qabla al xiraati allati kaana xara.
Dégg nga, mooy ki ma tuddoon léegi, Muhammad Abdullah ibnu Ubayd Rahman al Alawi, nga xam ne Sëñ Fall day wax ne Sëñ Fall bi muy jàng xel mi ni mu ñawe woon ak ni mu yeboo woon, ñi ko daan jàngal sax dañ daan wax naan kii de daa mel ne moom dafa xam lu jiitu muy sàkku xam-xam, ndax lu mu xas gis rek mokkal na ko te dootu ko fàtte. Waaw, loolu xar baax la.
Yaay Rasulullaay, dem nga fa Makka, fam nga ni li laay Alaaji Fallu, yaa juboog li laay, am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi, fam nga ngeen li Bamba, hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu yaay borom kéemaan.
Kiimtaan gi nga xam ne moom lañ bëgg a nettali ngir dëggal waxi Seex Muhammad Abdul Xaadir Mbàkke moomu, ñi ngi ko nettalee ci sunu nijaay Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang, nga xam ne nettali na ko ma dégg ko, nettali na ko doomam di taawam Sëriñ Muhammad Fadal Ñang dégg ko, nettali na ko itam taalibeem di Ahmad Xabbaan Jeng dégg ko, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye ñii moom ñoom ci seen bopp nettaliwaat nañ ma ko, mu nettali ko itam ci ay kaset. Kon ku nekk xam na ne loolu moom lu wér la.
Maa ngi ko déggee ci sama baay Alxaaji Mouhamad Mahmoud Niang, moom moo ko dund moom. Nee na waajuram Sëñ Afe Ñang dafa nekk Nasru ci ay toolam yi ñuy wax Nasru.
Xam naan sëñ Afe Ñang bi sëñ bi ñëwee Njaareem ba doon yeble ñu doon yebal ñuy sanc ci lu wër Tuuba, da caa bokkoon moom nag mu sañcoon fee ñuy wax Bustaan, Bustaanul Arifin, booy bëgg àgg Daaru Rahmaan. Mujj mu tuxoo fa ñëw fii nga xam ne fi la sëñ Moodu Balla Joor akum njabootam mujjoon nekk ci diggante gaar bu ndaw ak Ndaamaatu. Bi mu nekkee foofa nag moom sëñ Afe Bustaan moom fa la daan bàyyee, dafa daan fa la dëkkoon di fa bàyyee itam. Bi mu ñëwee fii nag amut fu mu bàyyee, mu sàkku ci sëñ Isaa Géey mu may ko fu mu mën a bàyyee, mu may ko fële ñuy wax Nasru, di ko wax Mbayeen itam. Njaboot gi ne fii te donga yi ak moom ñu nekk fële, léeg-léeg mu ñëw fii dellu. Bis nag maral am, fekk ma nga Nasru, sëñ Moodu Mahmoud Ñang nekk ak moom, mu yebal sëñ Moodu ci sëñ Fàllu ne ko mu ñaan ci daal, jox ko àddiya, mu fekk ko Ndindi.
Ba muy dem yóbbaale na addiya ji mu yóbbu dugub joo xam ñu ngi ko def ci li ñuy tuddee gafaka, ca la ko def, rangoo ko. Ba mu demee mu joxe ko, mu jox ko, mu nuyu Sëriñ Fallu, jox ko bataaxal ba jox ko addiya ja, ñu daal koy jël addiya ja daal koy jox ña koy yéwénal.
Sëñ bi jàng leetar bi ba mu noppee daal di bindaat ca gannaaw leetar ba tontu Sëñ Afe jox ko ne ko na ko yóbbu.
Nee mu jógee fa daal di fekk booba waajuram bu jigéen soxna Aminta Kanni mi ngi Tuubaa gii, mu ne na fa jaar siyaare ko door, ndax gëj na koo gis, door a delluwaat na su ga Sëñ Afe nekk. Bi mu dikkee fanaan Tuubaa, mu fanaane fee taw ba fajar jote mu xëy di ñibbi. Sëñ Afe itam xëyee ca kër ga di wër si tool yi.
Nee na bi ma ñëw ci tool yi, maa ngi fekk suñu afe ma ngay génn moom di seet si tool yi. Ne ñoom ñaar daal bi ñu séenantee rek, asamaan si tàmbalee taw. Tàmbalee taw, taw bu méttee, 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 méttee te bari. Bi taw ba sewetee, suñu afe ne ko nag lii moom maay demal sama bopp, santal sama bopp Sëñ Fallu. Sëñ Fallu maa koy santale sama bopp.
Nee na bu ñu àndee mu sant ko wutaat addiya ju mel ne ja ñu yóbbu woon. Ba mu demee ñuy waxtaan, mu ne ko kañ la taw? Mu ne ko moom kay ci suba la taw. Taw bu bari lool sax, bu yéeme. Mu ne ko xanaa ngóor si daa fanaan si wut? Mu ne ko de, Baay Sëñ ne ko waaw, damaa jaaroon Tuubaa doon siyaare Soxna Aminta.
Nee na Sëñ Fallu ne ko waaw, bu doon booba it muy booba rek, ndax moom lañ ko boolee doon. Maanaam leetar bi dañ ko boole woon ak ndox mi. Bu ñëwoon fa saasa, taw ba daal ñëw fa saasa rek. Loolu lu kiimaane la.
Taw beeg bataaxel bi muy mbind mi ñoo ànd. Loolu moom xar baax la koo xam ne kii ci bokkoon, ndax da cee bokk sëñ Moodu. Moom la ñu yónni bi ñuy sàkku ñaan, bi ñuy dem di sant itam ngir nangu gu ñaan gi nangu itam, moom la ñu àndal, mu fekkee lépp, nettali lépp, ma dégg ko ci moom. Moo tax lu mel noonu daa ko mën a nettali.
Nga xam ne kon fanaan gi mu fanaan Tuubaa moo tax taw ba di ko nekk ba mu dugg suufas mbayeen muy nasrun minallaahi, mu doog di tàmbali. Li nit ñi wax ci ne maanaam su ne na taw mu taw, lii firnde ci li jur wér. Waaye nag digganteem ak boromam loon, ndax nii ko sëñ Mouhamad Abdou Khadir waxee, ni'mal wali, te ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yahzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Dafa melokaane woon ñaari melokaan yu am solo, te mooy al iman wa taqwa, ragal Yàlla gu wér ak gëm Yàlla gu wér.
Teel naa xam bëgg-bëggu sëriñ bi, loolu tamit day xar baax, day ndimbal ci moom, muy xam gim xam bëgg-bëggu sëriñ bi. Sunu borom it defal ko ci xaas, ndax nit ki mën na laa doon sa waajur nga sopp ko, waaye jagle gi nga ci am tamit loolu day doon xaas.
Waaye Cheikh Amadou Fadil itam ci bëgg Sëriñ Tuubaa dafa dem ba xotti ci baax moom it, ndax daa dem ba nga xam ne nee na bëgg gi ma bëgg sëñ, maanaam Cheikhul Khadim ci xasidaam yooyu nga xam ne ci wax mahabbatu cheikhi fi sirrin wa alaani ak sax ya nga xam ne ñoo xeetoog moom yëpp, dafa dem ba wane ne bëgg gi bëgg Sëriñ Tuubaa tax na bëggatul dara, bëggatul kenn, dara safatu ko.
Sëñ Fallu buy tàgg sëñ bi tamit da ngay gis mu naan hubbi lahu dahra yuxnini an hubbi siwaahu. Da ngay gis muy wax ne moom lim am lépp bëgg Sëñ Tuubaa, dem na ba naan safku dumuhi li hubbil qadimi fartan arahu, maanaam te moom jàng na, borom xam-xam la, xam na Yàlla, mu ne sot di wéet di sotti ay rong di xalaat sëñ bi bay jooy, man gis naa ne farata la.
Dem ba wax ne toog sax di wéet di xalaat sëriñ bi ak mbaaxam gi, li ko Yàlla defal diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi, ak mayam yi ak teraangaam ji, ba sa xol tooy, say rongoñ ji génn sax, man damaa jàpp ne loola farata la ci man.
Kon kooku am na fu kiimtaan la tamit ci nim xamee bëgg-bëggub sëñ bi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba tax mu dàkkee ko noonu.
Ay nit Yàlla yi léeg-léeg dañu am xarbaax yoo xam ne ñaari xeet lay doon, yi nga xam ne ci seen dund la bi ñu teew ak yoo xam ne seen gannaaw day ñëw, seen gannaaw di dem. Sëñ Fallu nag bokk na ci xarbaaxam yi nga xam ne lu kiimaane la, loo xam ne léegi des ko seetlu, waaye xarbaax la, ku ne xam na ne mooy cofeel gi nit ñi am ci moom.
Sëñ bi it fayee ko xoli taalibe yi, nga xam ne amul kenn moo xam koo xam ne ci këram la bokk wala, waaye taalibe yépp a ko bëgg.
Boo génnoon ci mbedd mi, maanaam lu gën a bari ci li ngay romb ci ay photo yu ñu taf ci oto ki place ki nangam ak place yu ñu tuddee tur ki nangam, Sëñ Fallu lañ cey tudd turam. Nit ñëpp ëmbal ko cofeel. Te li ci gën a doy waar mooy bu fekkoon ne ña fekke woon jamonoom ñoo ko ëmbal cofeel googu, nga mën a xam ne lu normal la, ndax dañ koo fekke ak lam def. Waaye ñu ëpp ci ñi ko ëmbal cofeel gii te nekk ci mbedd yeeg fépp di ko fésal, di ko wane, di ko doxee waxtu ne, ak fonk ko lool, bëgg ko, gëm ko lool, ñi ëpp ci ñoom fekkewuñ jamonoom.
Kon loolu tamit ci xarbaax yi ko sëñ bi jagleel la bokk.
Ci biir liggéeyal Sëñ Tuubaa it mu xotti ci baax, ndax dëgg la, maanaam sëñ bi tarbiya la leen ñoom ñëpp la boole tarbiya ca gànnaar ja, ci Ceyeen Jolof ji, ba ni mu ñëwee Njaareem, ba ni mu leen wàccee 1913, diggal leen ñu sanc ay dëkk. Waaye koo xam ne da nga daan def yow, saa boo bayee ab tool ba mbay ma sotti, nga boole mbay ma akub kaamil yóbbul ko sëñ bi, ba def ci loo xam ne sëñ Jirim sëñ Fàllu, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer ak njéggal ak yërmande, am na ku mu nettali, kooku nettali ma ne ma wax na, nee na maanaam sëñ Fàllu nee na bindal naa sëñ Tuubaa lu mu néew néew lu mat 40 kaamil.
Nga xool bind kaamil, nga xam maanaam sama classe gi nga xam tey benn kaamil biñ bind wala ñaari kaamil biñ bind képp, biñ ko laataa àggale lu nekk dañ nañ ko. Yow nga mën a toog ak booba ñàkk jot geeg, ne ci tool yeeg, ne ci dégg nga tarbiya taalibe yeeg, ne ci nangam ak jamono ji na méttee woon, bu ñu lay nettali jamono Sëñ Fallu ni méttee woon, nga mën a boole nag di bind ay kaamil yu toll ba bind lu mat 40 kaamil, ñenn ñi naan 28, waaye nee na moom lu mu néew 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 bindal na Sëñ Tuubaa ñaar, maanaam 40 kaamil. Loolu kon xar baax la, xar baax la. Xëy na nag ci ku mel ne moom ak fi mu bokk ak sëñ bi ak ni ko Yàlla may alxuraan, mën nañu wax ne du xar baax ci côté, waaye nag buñ ko dee natt ci ñeneen wala ci feneen, mën nañu wax ne loolu xar baax la.
Am na ci lu kiimaane lu mu ci def loo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko sàkku. Yàlla dogal mu dajee ci Cheikh Mamadou Fadal, ndax dafa am téere boo xam ne téere la bu ni donnante ci biir askan wi, askanu Mbàkke. Yàlla dogal nag sëriñ bi bëggoon ci téere bu mu barkeelu, wax ne da koy bindlu ci roy mbind mu mel ne kaamil booba, mbind mu mel ne kaamil booba. Daal di woo 12 nit yoo xam ne kenn ku ci nekk daf laa jox téere bi. Fekk boobu sëñ bi laaj na téere bi ban jox ko, mu la demal nga wàcce ko, nga dem toog wàcce téere bi ba mu jeex takk, xool sattaar yi, xool yëpp, boo ñëwee nga delloo ko sëñ bi, so joxaat ko ka ca des. Ñu def ko ba 12 nit ak yooyu ñaar. Sëriñ bi ne damaa bëgg na ngeen royal ma téere bi xarfan bi xarfin. Yàlla dogal mbooloo mooy ban demee kenn ku nekk dem bind. Bi kaamil bi ñëwee, Yàlla dogal sëriñ bi di xool téere yi ba si téere Cheikh Mamadou Fadal.
Suñu waajuru góor muy sëñ Dame Bousso Abdourahman, ci la ko Cheikh Mamadou Fadil feeñale woon. Mu daan ko faral di, bu ko daan nettali sax léeg-léeg dana ci xaw a mel ni ko am xaal. Te loola nam demee woon mooy dafa am magam ji ñuy wax Sëriñ Bousso Astu. Sëriñ Bousso Astu mooy magi Baay Sëriñ Daam, ñoo bokk wenn waajuru jigéen ak wenn waajuru góor. Soxna Astu Mbàkke moom sëñ Moor Jaara mooy seen waajur wu jigéen, moo tax ñu daan ko wax ko Sëriñ Bousso Astu. Moom moo nekkoon taawub sëñ Moor Soxna. Yàlla dogal nag mu tukki woon tukki bu yàgg lool.
Fekk dañ ko tegal téere yëpp, muy xool bi mu yegsee ci téere Cheikh Mamadou Fadal, sëriñ bi daal ne hakasa, téere baa ngi nii xarfan bi xarfin. Ndeke boobu mooy téere bi Cheikh Mamadou Fadal bind. Sëriñ bi daal ne sama borom xamal na ma ne téere bii naa taqoog moom addina ak alaaxira, mu doon sama téere. Wax na ne keroog bi fi sëriñ bi bàyyi ko, téere boobu noonu lañ ko indi ba ci xabru sëriñ bi fi la nekk. Loola nag dañut ba bis Cheikh Mamadou Fadal ñëw di siyaare barab ku baax ki Sëriñ Touba, laaj ab téere bu mu jàngi. Ñi génne ko, Sëriñ Afi Ñang mi fi newoon booba génne téere bi jox ko. Ndeke boobu téere ba mu bindaloon Sëriñ Touba la, te sëñ bi waxoon ci wax jooje. Bi Cheikh Mamadou Fadal xoolee muy téere ba nga xam ne moom lañ waxoon, moom la sëriñ bi waxoon ne boroomam moo ko digal na ko na taqoo téere bi àdduna ak alaaxira.
Xamuñu woon sax fa mu nekk, ndax booba communication yombut. Nit ki bu xasee tukki rek, léeg-léeg ñu ñàkk xam fu mu nekk dina yomb. Yàlla dogal nag ba sëñ Daam demee ba xam fu mu nekk, Yàlla dogal ñu xam barab ba mu nekk, réew ma mu nekk ci sous-région bi, mu ñëw tàggu si Cheikh Mamadou Fadel ngir jëli ko. Cheikh Mamadou Fadel ne ko na muñandiku, toog ab diir. Bim ko ko fàttaliwaatee, mu ne ko bi bis sàngam mais na nga ñëw, ma ñaanal la nga dem.
Kon moom liggéeyal na Sëñ Tuubaa ci alxuraan liggéey bu rëy rëy boo xamante ni amee na ci loo xam ne defe naa ni néew na koo am ci diggam ak Sëñ Tuubaa ci wàllu googu.
Bis boobee ba mu ñëwee ne ko boo jullee waxtu sàngam, waaye jàppatut waxtu tisbaar la ko wax, nga ñëw. Ba mu jullee ba noppi ñëw, Cheikh Fadel da ko ñaanal ba noppi jox ko suukar ne ko sa yoon wi bu dàqul lii, lii du ko dàq. Ba Sëñ Daam daa di waaj ñëw fanaan si Mbàkke kër sëñ Omar Mbàkke ci Mbàkke ngir bu xëyee fajar jël saxaar gi ngir booba ngir dem Mali. Bi mu agsee Mbàkke ci guddi gi ngir fanaan fi bu xëyee jël saxaar gi, ñu ne ko xanaa sëñ Buso ngay gàttandu si, ndax moom wàcc na ci saxaar gi.
Ci guddi gi bi mu demee ngir fanaani fa, yegg lañ ne ko xanaa sëñ Bousso ngay gàttandu si, ndax moom wàcc na ci saxaar gi, ma nga kër diw. Waaye sëñ Daam ca la dem fekk ko ca kër ga, ànd ak moom ñëw ci sëñ Fàllu. Ñëwee ne ko ah, mënoon nga ma ko wax rek. Mu ne ko damaa bëggoon a dalal sam xel rek. Loola doon lu yéeme loo xam ne ci kiimtaan yi nga xam ne sëñ Fàllu yàgg na koo def.
Ku ñu wax Sëriñ Mor Dieng ci mag ñi àndoon ak moom la bokk, moom it dégg naa ko ci kàddoom. Mooy fas woowu ñuy nettali ni sëñ Fallu da koo yeddoon. Sëñ Fallu da koo yeddoon, xam nga ñu bari dégg nañ ko, waaye kam ko seqaloon kooku moo ko nettali ma dégg. Sëñ Mor Dieng la tudd, sëñ Mor Dieng. Nee na boobu moom mi ngi Ndindi jamono yi muy soog a doon jëwriñ ca daara ja. At moomu rek nee na jëwriñ ju ne sëñ Fallu da laa jox ñetti fas. Ndindi dafa sa kon sañ nga liggéeyal sëñ Tuubaa, xam nga ne ci ndigalul sëñ bi ni mu ko nettaleel boppam ci band yi moom sëñ Fallu. Nee na jëwriñ ju ne mu jox la ñetti fas ak fanweeri barigo nga war ko mu war a nekk sam nawet looy liggéey ci nawet bi. Nee na waaye am na fas woo xam ne ñetti fas yi ñu ko jox moom, nee na ba bët sebbee fas wi daa nangu wut a liggéey, ñu war a ji fas wi nangu wut a liggéey, ñett fan yoo xam ne fas wi nanguwut. Nee na ma ñëw ci kër gi ci Ndindi jàmbat ko sëñ Fallu. Nee na ba ma seen dana ma looy dox ak ñëpp liggéey nga. Nee na ma ne ko damaa am fas wu nanguwut kat, fas wu bañ. Nee na ma ne ma demal andi ko. Nee na mu dem ko jox Moustapha Ndiaye moo war a fas wa andi. Nee na ba ñëwee andi na ay dalil, ay preuve. Nee na jataay ba Alaaji sëñ Bousso Safar nee na fekkee na ko. Nee na ko jox sëñ Modou Hafiz Mbacke fekkee na ko. Nee na soxna Abi Jang nee na mbokkam la, soxna sëñ Fall la woon. Nee na teg na sax mooy waaye jur maam Cheikh Mbaye. Nee na fekk na jotaay bi te indi café, noonu la ko waxee. Li ma la wax ci mag ñi détails yi yëpp dañ koy indi ñoom. Nee na ba mu ñëwee ci kanam mbooloo mu sëñ Fallu na jàkk fas wi, daal di wax ak moom ne ko yow mii yaay bañ a liggéeyal sëñ Tuubaa. Ne ko xoolal xoolal ni nga mel, jox pepp jox ngooñ, di la teral ba bis bii ñëw nga bañ, doona los gor, doona los gor. Ne ko demal te def liñ la sant. Sëñ Mor Dieng nee na ba mu delloo fas wa ba añ daataan jot jina barigo, jina barigo te ñetti fan yoo xam ne nanguwut. Gis nga sëñ Moussa Ka ca xasida ga, ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk, muy nit Yàlla yi, ngir ñoom dañuy wax ak lu Yàlla sàkk. Jàngal wa in min shay te bul ko sikk, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum. Kon sëñ Fallou loolu def na ko.
Tooba ko itam mas naa wax kenn ci mbokki Bousso yi, damay jaar ci turam. Boobu dafa amoon ay njéeréer yu fa ñëwoon, njéeréer yu bare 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 yu fa ñëwoon. Nee na bi ñëwee mu xëy si ci tool yi daal di toog, daal ne waaw ñii moom kañ lañ fi ñëw, gan ñi kañ lañ fi ñëw? Mbokk moomu nee na ma ne ko ah, ñii de fan yi lañ fi ñëw te yàq nañ lu bari ci tool yi. Mu ne jàppal ma ci kenn. Mag ñi fexe ba laaw ci benn njéeréer jàpp ko. Bi ñu ko indee mu téye ko ni daal ne ko fii dañ fiy liggéeyal Sëñ Tuubaa, leen lu ñu yàq amu fi, neel coow laa wax. Bi mu bàyyee njéeréer bi daal, yéen njéeréer ba dafa jiitu, njéeréer yëpp topp ci daal di dem. Loolu daal na ko def.
Kon daal sëñ Fallou moom mbiram noonu la, ay xar baaxam bari na, ay kiimaanam bari na, ñàkkut xëy na yoo xam ne itam nit ñi dañ ko ci yokkaale, waaye lii moom ku bëgg lu wér xam ne moom ci li wér la bokk.
Kon daal lii moom lenn la ci kawte kiimaan xar baax yi nga xam ne Cheikh Amadou Fadel def na ko, te muy yoo xam ne bu ci ne xissa bi moom am na jokkaloo. Waaw, ay réew, ay sanad yu wér la am daal. Waaw, kon loolu ñu ko doon barkeeloo rek di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon yii daal yenn la ci yoo xam ne ay karaama wala ay suufaat yoo xam ne suñu borom baax na ko Sëñ Fàllu, ñu ne woon nañ ko indi rek xëy na ngir mu bokk ci waxtaan yi nga xam ne mbokk yi ñu koy def ci biir karaama yi Sëñ Fàllu. Kon ñu ngi ñaan suñu borom taas nañu ci seen barke te defal ñu tawfiq ba ñu tegu ci yoon wi nga xam ne ci suñu borom bëgg, incha allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu fayal ñu ko ngeen ji fay te dolli ay ngërëmam te ëllëg itam mu boole ak ñoom ci àjjana yi gën a kawe. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di jégglu itam bu ñu amee njuumte ci niñ ko doon nettali, di jégglu itam ñi nga xamante ni ñoom la ñoo moomoon nettali te joxoon ma ko, su fekkee am naa ci njuumte lu ma ci jum te xam ne jublu ma koon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon sëñ Fallou li ko topp ci ay ngëneel ak ci xar baax ci sëñ Tuubaa dafa baree bare ba saa yoo koy wax dooy xam foo tàmbalee ak foo yem. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yal na ko Yàlla yokk ay leer te yokk ngërëm ci moom. Yal na Yàlla jéggal, yërëm suñu waajur yooyee nga xam ne loola ci ñoom la ko feeñaloon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaakaar naa lii rek doy na karama. Kon maa ngi doon ngant di jégalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon daal ci tënk loolu lañ mooy liñ ci jotoon a teewlu ci ay kéemaanam tañ jëlee ko nag fu wér. Parce que li ñu ko nettali ci kéemaan kenn xamul nu mu toll, lu bari la, lu bari la. Waaye nag liñ ci ma ci jot a teewlu daal tamit lu wér, ndax fu wér laa ko jëlee, mooy li ma ci jot a nettali nii ak tubaarkalla sax xamul Fadal.
Waaye loolu lépp rek teewul nag muy loo xam ne résultat bi daal mooy dafa am liggéey bu mu liggéey bu wóor ba résultat bi ñëw. Liggéey bi nag mooy jaamu Yàlla bu wér, bëgg Sëñ Tuubaa bu wér, jeex ci moom tàkk, di ko liggéeyal, yéene ñëpp jàmm nag, xolam set wecc, mu yéene ñëpp jàmm, xajoo ñëpp, ba Yàlla nag defal ko nag lii mu ko defal teraanga ji. Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla doon ñu taas ci barkeem.
Kon ñuy taxaw foofu di sant ñëpp, di gërëm, ñaan sunu borom mu yokk ñoo dollil xéewal ak ngërëm ak yërmande ci Cheikhna Cheikh Mouhamadul Fadil, te njabootam gi ma fa bàyyi sunu borom teg ci ñoom loxo te taxaw leen, sàmm leen, aar leen, te teg leen ci yoon wa nga xam ne moom la gërëm loo ba keroog ñu koy fekke dañ bokk ñu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loolu ko Yàlla li wala yoo xam Sàmba du man kanam man gannaawam, moom nag mel na ne moom sunu borom defal na ko man na kanamam man gannaawam. Yàlla na ko Yàlla dolli fayal, dolli ko ngërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Baqiya xabru Tayba siyaare kër njool Makka xam nga barba Seex Fallu añ na fa Makka ba sànni jamra foon doj wa dem Arafa dellu umra dem na Safa dem na sama dalli fa taxaw makaama dem na langale fa Seex Fallu